Loo ziar bi soxna si, yal na Yàlla nangu ziar. Maa ngi tudd Soxna Astou Diouf, yor lépp loo xam ne moo jëm ci wàllu communication ci da fédération daayira Maam Jaara yi ne féete fii ci Ndakaaru. Ah, macha Allah, xanaa di wax ne bis bi lépp loo xam ne ñu ngi ko ci doon séentu, Yàlla defal nañu ko, ndax sëñ Isaaxa Mbàkke mbébétam mooy ñu woote Ndakaaru xam ne lan mooy daaray Soxna Jaara ji, ndax daara ji dafa nekk loo xam ne murit yi dañ koo war a xam, rawatina yi nekk fii ci biir Ndakaaru, ndax liggéey ba ca daara ja dafa yaatu lool, te dafa di manque communication la rek, mais nit ñi bu ñu amee information bi nga xam ne moom moo war ca daara ja, dinañu mën di def seen alal ci biir daara ji. Murit yi bëgg nañoo def ci daara ji, waaye dañ cee xamut. Di wax ne nag tey jii nag bis bi moom mbégte lañ ci am, ndax woote nit ñi wuy si la dafa yombul. Soxna Maam Jaara Mbàkke mi ñu àndal nag, macha Allah, ah, fédération bi daayira yëpp ñu ngi ñëw di jokk si comme ndigal li ko sëñ Isaaxa joxe ne na fédéré daayira yi nekk ci biir Dakar. Ñu ngi ciy woo ñi nga xam ne ñëwagoo ñu, di leen wax nañu gaaw ñëw, ndax liggéey baa ngi xaar ca Poroxaan te war nañ koo àggale incha Allah. Liggéey bi, liggéey Soxna Jaara moom amul métit, ak tawféex la rek, ak tawféex la. Lu mu gën a yàgg rek ñuy gën a am contentement ci liggéey bi ñuy def, macha Allah, waaw.
Bëggoon nañu xam tamit gestion Soxna Jaara yu ndaw yi.
Waaw, Soxna Jaara yu ndaw yi ca daara ja, macha Allah, Soxna Jaara yu ndaw yi ca daara ja, di wax ne sëñ Issa, sëñ Moustapha Bassirou, ba muy sos daara ji 2005, dafa bëggoon bépp daayira Soxna Jaara am fa ab Soxna Jaara ci biir daara ja. Boobu la nekkoon bébét la, mooy Soxna Jaara bu jàng ba génn nga doon relais, boo ñëwaatee ci daara ji nga jàngal waa daara ji, ngir jikko yu baax yi mën a tas ci àdduna, ngir alxuraan ji ñuy jàngee ca daara ja mu sell lool mu mën a tas ci daara ji. Loolu moo nekkoon bébétam. Waaye Yàlla def na ne bi mu fa ko commencé ba teyit, macha Allah, ndax daara ja boo fay ñëw kayitu juddu ngay joxe ak ñeenti photo, lépp ñoo la koy yoral ba ngay génn ca daara ja. Di wax ne Soxna Jaara yi dañ fay am 10 weer, 2 weer yi la ñuy bër dem ci seeni kër, te lépp sëñ bee ko yor ca biir daara ja. Loolu war naa mën a tax murit bu ne def ci dërëmam. Di wax ne bi ñu defee UNESCO, bi mu defee xayma Soxna Jaara yi la ñuy dundee ca daara ja, mooy Soxna Jaara ju nekk 100 ngay dundee ab bés ca daara ja, mu nekk 3000 di weer, di nekk 30,000 at mi yëpp. Loolu daal na ci ñëpp taxaw, na ci ñëpp taxaw ngir daara ja mën a jëm ca kanam, ndax sëñ bi lii muy def daf ñoo biggal bu ëllëgee ab aljana. Di wax ne loolu compte la, lu fa waaye defit da nga ko fekk bu ëllëgee yomal xiyaam fa nga jëm, incha Allah. Xanaa di gërëm ñëpp. Di wax ne Poroxaan ji ñëw na, soxna yi nañ gën a takku, addiya yi gën a bari, ñu ñëw nag te bañ koo def ab folklore rek, ñëw fecc tëgg Soxna Jaara bërëngu dem ñibbiwaat. Nañu ñëw def seen dërëm ca daara ja, ndax daara ji taxaw na te sëñ bi woote na ngir bëggal ñu ñun ñëpp ab tawféex rek. Na ci ñëpp dugal seen loxo. Di leen nuyu, di leen gërëm yéen ñëpp, di gërëm presse bi yëpp, gis nañ taxawaay bi. Di wax ne lii la dafa war a yaatu dem ca kaw, ñëpp xam lan mooy daaray Soxna Jaara.